Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, waaye aimé vidéo bi, partage, commentaire, like vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi gën a yaatu, ñu bari man si jot. Ñu ñëw nag si vidéo bu ama ama am solo. Gannaaw Cour des comptes rapport bi mu génne, coow li bari na lool. Gis ngeen nag ni ki démb kii di Badara Gadiaga, kaddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko si émission bi nga xam ne doon na ko amal. Dinañ si ñëw moom Badara Gadiaga vendredi passé, dinañ si def ay jàngat yu ama am solo. Moom Badara Gadiaga, kan mooy Badara Gadiaga? Ndax moom mii nag dafa nekk politicien boo xam ne dafay làqatu ne chroniqueur la, di wax lu ko neex pouvoir bi. Loolu dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo, waaye def jàngat si Cour des comptes rapport bi nga xam ne tamit daan nay génn ba nga xam ne nag ñu baree bari jotuñu see xam ay leeral. Yooyu yëpp nag dinañ ko def si vidéo bi, ànd si ak patriote yi. Ñu teewlu vidéo bi, jaa ngeen jëf.
Waaw, dafa am benn rapport boo xam ne dañ koo def ci nguur gi nga xam ni moo génn. Am ñu taxawal ni dañ fee bëgg a génne nguur gi fi génn, ñoom nekk fi. Ñu mën cee lim ay parti yu bari ci biir réew mi. Parti bi ci gën a fës muy parti Pastef, parti Pastef président Ousmane Sonko jiite ko, parti PDS Karim Meïssa Wade jiite ko, parti Taxawu Sénégal Khalifa Sall jiite ko, ak petit parti Réew mi Idriss Seck jiite ko. Ñooñu mën na noo wax ni ñooy principal adversaire nguur gi fi jógee. Léegi nag bi Yàlla dogalee ñoom ñëpp ñu dem dagaani baatu askan wi, parti bi ñuy wax parti Pastef jël réew mi ci président de la République du Sénégal, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw bi mu jëlee réew mi ba léegi ñu ngi bëgg a dugg ci at, ndax ci weeru koor lañ tëjën campagne bi fii ci Mbuur. Man may wax ak yéen, ñu ngi bëgg a jëmaat ci weeru koor. Bu ne surxaat ci weeru koor rek, man jàpp naa ni Diomaye am na fi at. Waaw, léegi nag comme Diomaye moom am na fi at te laata at mee mat def na rapport jëmale ko ci nguur gi nga xam ne moom la wóotu. Léegi la woon la rapport bi wane, xam na ni réew mi ni ko yore woon baaxul, chiffres yi doon nañ ko nëbb, dette bi yéegal na ba fa nga xam ne moom war na koo dépassé. Ndax danoo wax ni Sénégal, Afrique gii, UEMOA wax na ni 70% waruñu ko romb ci ab bor. Léegi nag Macky Sall yóbbuwoon na ko ba 99,5%, presque mën nañ cee teg cinq rek muy 100%. Léegi nag loolu bi nga xam ne ñoom nguur gii fi ne sur le place def nañ ko, génne ay rapport. Li jaadu woon mooy ñi nga xam ne ñoo doon sàkk ngir jële fi nguur gee, danoo war na indi seeni xalaat ak seeni gis-gis ci li nga xam ne moom la nguur gi feeñal ci ay rapport ci jubadi ak ndëngte. Moo taxan ma daan wax ni képp ko nga xam ne muy parti yëpp yi xëccoo, bu ngeen jëlul réew mi jox ko Pastef, keneen ku ngeen ko joxaat rek da ngeen ñuy gën a dugal ci problème. Rapport yi wane na ko. Rapport yi bi mu génnee, Khalifa Sall war na cee wax liñ ci xalaat. Karim Wade donte ma nga ca doxaa war naa bind bu la mu bind lu wax lim ci xalaat. Idriss Seck moom xam naa ni moom jeexal na, mais war na cee wax lim ci xalaat. Loolu mooy dëgg. Am réew bu fekkee da ngaa bëgg a soppi réew ma, am ñu fi nekkan sóob réew mi ci fitna, am ñu ñëw feeñal fitna jooju, am ñu ñëw wane ni ñii ni yore woon réew mi baaxul. Yow nga nekkan ni yow da ngaa bëgg réew mi tegu ci yoon, ñii génn ay luubal yu kenn xamul, jaay ba jaay li état moom. May wax ñu naan état jaay état, looy loolu? Man mën naa moom saaw nag di jaay saa bopp noonu képp nga ko mën a expliquer pour mu leer. Tappalekat yi génn ci télé yi naan état moo créé ab société jaay état, état jaay état, ginaar rek boromee ñëpp état moom. État lu muy jaay état? Loolu mooy la. Man maa moom saaw nag yar ko ba mu mag, man ma ni maa jaay saa bopp nag yu 500 000. Ana 500 000 ya génnul. Badara Gadiaga maa ci moom lay daaneel. Tappalekat bu mag la, dama bëgg ngeen xam ko. Caaxaankat bu mag la, ab politicien bu déguisé la, parti réew mi la bokkan te man gisaguma fu mu taxawee ni génn na ca. Bu jàppee ne nag wàcc na ci terrain bi pour wax ak nit ñi, kenn mënta convaincre picc, mu ni naa dem ci plateau télévision yi ngir convaincre nit ñi. Yeewu leen, lii muy wax lépp ay fen la. Badara Gadiaga lii muy wax lépp ay fen la. Ay fenam nag da ko organiser ba nga xam ni moom danaan toogal naa fii wax nangam, mu sot toog foofu wax nangam. Plus lii muy jël naan ay sacrifice état bi nangam, état bi nangam, état bi li muy def rek, li état bi génn di état bi génn li mu doon def ko gën a yées te mus sa taxaw dénoncé ko.
Bu fekkat nag waxi démbam ji da ko waxan avant ca nguuru Macky Sall, mu ñëw wax ko tey leen ni kii waxan na ko, mais ku génneel fu mu waxee woon lii mu wax démb ci nguuru Macky Sall, man ma bàyyi politique. Waaye damaa woon ni ma Macky Sall ni mu def réew mi, damaa bëgg nga misaalal ma ko, te sa misaal doy na ma. Macky Sall fi mu yóbbu Sénégal mooy ne bam 12 at, kooku mooy dina xàmmee dara. Jëmmi man-man doona ba war mu di liggéey la mu war a liggéey, doo ku mënagul a am. Ko Macky Sall dafa jël Sénégal mooy 12 at. Macky Sall jël saakub ceeb bu 50 kilos, saakub dugub bu 50 kilos, jaxase ko ni Sénégal mi ngoog, tànn ko ba ber ceeb bi ber dugub bi, soo ko ne doxal sax dox. Foofu la Macky Sall yóbbu réew mi. Macky Sall la bon.
Te xamoon naa la yaar seen TV gii de moom chronique guñu ñi moom dañuy opposé wu, waaye bàyyi leen soxla seen bàyyi mi làqatu seen ginnaaw di leen wax loo muy Bougane moom lañ soxla. Moo tax Jomaay Sénégal yëpp war nañ koo sant rek. Ay waay, Jomaay bu fi organisé woon ay élection, Bougane ne fi di wax guddeeg bëccëg suba ngoon, waaye ban fi organisé élection tëj ko 12 fan ak caution, doonulub député, perte gasoil am ak essence am. Jomaay du mën a bëgg nguur gi. Gis nga nguur gi ñu ko noonu woon ñoo xam ne ñoo ci njëkk participer, ku naan sëñ Muudu Boussa Dieng te booy boobu dëkk Touba woon na 15 millions de caution, député la bëgg a doon, participer na ci. Dañoo cotisé ba pare de, moo tax ñu mer. Gën a noonu nguur gi nag ñoo njëkk a cotisé te yëpp nekkan ci nguur gi, opposition bi dañoo cotisé. Loolu leen mënta wanaasu ba tey seen caution yooyu ñu perte.
Waaye cant gi nag, gannaaw sunu borom, ñu ngi koy jagleel suñu ñetti président yi. Ñetti président yi mooy ñan? Président de la République du Sénégal di monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Beneen président mooy président Seydina Ousmane Sonko, premier ministre di président wu parti Pastef. Kenn mënta dindi ak président am. Kon président yi moo kenn mënu ci dindi dara. Ñetteelu président mooy président Assemblée nationale. Kon suñu ne ñu ngi sant sunu ñetti président yi, tudd leen, war nañoo xam ne kenn ku ci ne tur boobu amul lenn luñ ciy laam-laame, muy président de la République monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, président du parti Pastef, waaye itam monsieur le président Assemblée nationale, fa tabaarakallaahu, moom itam ci kàddum yu rafet yooyu ngeen gis mu rotal ko. Moom it fu mu toll mu ngi ñaax parti bi, di ñaax patriote yi, di ñaax askan wi ci luy jëmale projet bi kanam. Kon El Hadj Malick Ndiaye moom itam bu kenn du natable président bi mu doon. Kon suñu ñetti président yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, seen yéene ci réew mii yal na yegg, yal na yegg, yal na yegg ci daraja Seydina Muhammad. Ñu bokk kook ñoom, ànd kook ñoom, bokk fekkee lépp, njëriñu lépp ak Sénégalais yépp. Waaye njëriñ li bañ a yem ci Sénégal, waaye law ba ci Afrique, waaye fu Afrique, fu pays Afrique nekk rek njëriñ li yegg fa, waaye law ba ci àdduna bi yëpp yëpp yëpp. Te gëm nañ ne incha Allah ci kàttanu suñu borom am ndimbalam, projet bii dina jëriñ Sénégal, dina jëriñ Afrique, waaye dina jëriñ àdduna bi yëpp incha Allah ci kàttanu suñu borom. Kon ñi koy jéem a gàllankoor, damay wax toujours ne ñoom xamuñu ne Yàlla la ñuy xeexal. Xeexuñu Ousmane Sonko, xeexuñu Diomaye, xeexuñu Sénégal yi, xeexuñu kenn, sunu borom la ñuy xeexal. Te defe naa ne nit ku am xel ku ne, yaakaar naa ne da boo demee bay xeex, waaye yaakaar naa ne ku ne mën ngaa xeex ak moom am ca ndam ba mu des sunu borom. Sunu borom moom kenn du jàmmaarloog moom di ca am ndam. Te jàmmaarloog ñii nag mooy jàmmaarloog sunu borom ci dogalam. Dogalu sunu borom nag, képp ku koy xeex da ngaa xamul sa sunu borom mooy kan, moo tax da ngaa riiree sunu borom. Waaye nag lu mu yàgg-yàgg bis dina ñëw nga xam ne sunu borom moom rek mooy kenn, moom rek mooy borom kun fa yëkkoonu, mooy alimul xaybi wa saada, moom rek mooy koo xam ne lépp loo xam ne bëgg-bëggam la, loolu mooy am. Lépp lu mu namm rek mooy am, lu mu namm du am. Su ko defee kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñuy xeex projet bi nañuy toog te noppalu te gëm Yàlla te nangu dogalub suñu borom. Suñ ko defee am jàmm.
Suñ ko deful duñ am jàmm ba ilaa yawmi diini. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.